فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعبان.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, déglu naa vidéo bi, mais waa ji li ma jàngat ci waxam, émotion la gën a waxee que li nga xam ni mooy xam-xam ak ay règlu islam. Islam dafa am ay règles yoo xam ne da koo tëral, nga xam ni bu ñu nekkee ci ay situation, boroom xam-xam islam yi dañuy génnee règle yooyu sukkandiku ci. Islam nekkul ni bàyyi nañ caaxaankat nangam muy def nangam, comme jàkka yi nañ ko ubbi. Islam du noonu lay jàngatee mbir yi. Islam nu muy jàngatee mbir yi mooy su amee lu am ab naazila bu ñëwee mu xew lu ci mel ni feebar bii di mbas, islam docteur yi lay consulter. Bu docteur yi dëppoowee ne ah, feebar bi kat lu koy aggraver, lu koy yokk ak lu koy indi bokk na ci dajaloo, ay dajaloo. Islam bu dégloo docteur yi dem ci règle fiqh yi, utiliser règle fiqh yooyu. Ci règle fiqh yooyu lañu sukkandiku ba ñu tere, ba ñu ne jamono ji nañu tëj jàkka yi ba mbas mi jàll. Bokk na ci règle fiqh yooyu laa darara wala diraar, bu lor kenn, bu la kenn lor. Islam dafa bokk ci li nga xam ne da ko yitteel di ko sàmm, mooy xifzu nafs. Dafa bokk ci ad daruratul xamsa, mooy xifzu nafs, mooy wattu bakkan yi, wattu bakkan yi. Comme dinañu nekk ci yenn circonstances yoo xamante ni islam bu ñëwee muy benn naazila, su ñëwee islam day jëfandikoo, day jël règle yi jëfandikoo ko.
Bu fekkoon organisation am na, jàkka yi mën nañ dem julli ji fa ci weeru koor wi. Man maa ko wax te coow du jib. Bu ñu takkee ay masque, bu ñuy dugg ci kaar yi ni ñuy takkee masque, mais mën nañoo takk masque dem jàkka. Bu ñuy dem marché ni ñuy takkee masque, mën nañoo takk masque dem jàkka.
Léeg-léeg ñu ne la lan moo tax tata yi di daw, lan moo tax marché yi di daw, ñu tëj jàkka yi. Mu am beneen règle, ad darura tuzaalu qadra al imkaan. Lii di darura bu ñëwee dañ koy teggi kéem kàttan. Tayib, nit ki mënul ñàkk dugg oto parce que xëy na bu duggul oto du indil waa këram lu ñu lekk. Ñu xool nit ki bu julliwul juma mën na julli këram, Yàlla nangul na ko ndax islaam moo ko defal yombal ci lu mel nii bu amee. Waaye loolu noonu du def njeexit ci lu mu war a dundal waa këram. Islaam ne comme nañ xool bu gën a oyof, ndax lii Yàlla moo ko yombalal, yonente bi yombal ko ne laa darara wala diraar. Yàlla ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen jël seen bopp di ko dugal ci loo xam ne da leen di sànk wala da leen di lor, da leen di lor. Te médecin yi nee nañ feebar bi dajaloo ci la bokk, lu ko indi day lore parce que dajaloo day gaaw a wàlle. Su boobaa islam utilise aaya bii ma wax ak règle fiq yi ma wax, ñu ne comme jàkka yi nañ ko tëj, ku nekk julli sa kër, mais nag nañuy nodd, nañuy nodd bu heure nodd jote, ndax nodd mooy yëgle li nga xam ne mooy waxtu julli.
Musicien bi toog këram di tëgg ak orchestre am, takk masque, organisé wu, mais jàkk ji mën na def loolu. Waaye léegi ñëpp a mën a organisé wu def la ñuy def, mais jàkk ji moom munu ko, jumaa ji munu ko, mais loolu xel munu ko nangu.
Comme mbir mi ay règle islam du question danaan pourquoi Youssou Ndour mu ngi këram di tëgg rek, comme dañoo war a tëjji jàkka yi. Islam nekk fi di defanteeg Youssou Ndour. Islam dafa am ay principe am, am ay règle am di ci dox. Youssou Ndour taxul jóg islam wala keneen wala beneen mbalaxmaan buy tëgg ay concert am biir këram. Islam kooku taxu ko jóg. Islam lu ko tax a jóg mooy règle yi nga xam ni Su ma nee taxu ko jóg mooy ci côté bi di xool comme que moom def na lii rek, comme dañoo war a def lii, comme que moom mu ngi tëgg rek dañoo war a ubbi jàkka yi. Islam du noonu lay doxalee. Islam na muy doxalee mooy dafa am ay règle am di ci dox. Bu yeboo nañu woote stade, bu yeboo na woykat yi dajaloo sa stade ba di woy, waaye islam day des ci principe am. Principe bi mooy luy lore saa yu ñëwee lor boobu dañ koy teggi. Islam ci règle yooyu lay dox. Mbas mi dajaloo da koy yokk, day wàlle. Islam mu ne tëj leen jàkka yi ba keroog mbas mi jàll. Loolu bu yeboo nañu woo woykat yi ñu dajaloo ci stade bi, mais loolu islam loolu taxul mu changer position am. Comme mbir du noonu lañ koy jàngatee. Islam nekku fi di defante ak ay ñii def nañu lee, woykat baa ngi woy mu ngi dajaloo, ok ñun nañu ubbi jàkka yi. Islam noonu lay doxalee. Islam lu muy doxalee mooy dafa am ay réglam, ay tëralinam di ci dox. Tëralin boobu nag du benn woykat bu toog fee moo tax comme que def na rek dañoo war a def. Déedéet, déedéet, loolu teguwul ci xam-xam. Islam xam-xam la, ay lan la, ay règle la, ci lay dox. Léeg-léeg ñu naan la noo affaire bi yëfër yee ko fi indi nouvel ordre mondial. Waa ok, léegi li nafrit ni yéefar yi ñoom ñoo tasaare feebar bi, léegi tasaare nañ ko, am na. Est-ce que dañ naan comme que yéefar yee ko tasaare am na rek, non ñun faalew ñu yéefar yi quoi, ñun dañuy dajaloo, dañuy ubbi jàkka yi, dañuy nangam nangam. Islam noonu lay jàngale. Islam lu muy jàngatee mooy affaire bi am na ak ku ko mën a indi, ak ku ko mën a indi. Moo xam chinois yoo ko indi, moo xam américain yoo ko indi, moo xam français yoo ko indi. Léegi indi nañ ko, am na feebar bi, am na te xam nañ day wàlle. Islam lan la war a def? Loolu mooy wax ci. Su boobaa islam day appliquer li nga xam ni moom mooy règle fiqh yi. Loolu moom mooy lu wër. Moo tax boroom xam-xam yi Arabie Saoudite ba ñu dajale ay boroom xam-xam yu mag, dañoo sukkandiku ci règle yi ak ci yenn aaya alquran, yenn texte alquran yi, ñu sukkandiku dajale ko te comme lii mooy position islam, bu lii amee nañ ko tëj te ñuy nodd di yëgle waxtu julli ba keroog mu jàll. Islam tëj. Islam moo la defal yombal la, moo tax yow nga bëgg a jafel. Islam indi na la ay yombal, yow nga ne non, par force dafa war a jafe. Dañu xoolaat loolu waaye mbokk yi, comme wax daal dafa war a tegu ci xam-xam, mais pas ay émotion wala ay yooyu quoi. Wallahu alam.